Wallaay Roqee Njaay Ali Boy.
Ay mayam nag di gën a yokk. Boo xoolee li mu jur, kenn koo ci tànn tukkal na àdduna. Xam nga kuy taaw? Seydi Jamil. Moo nekkoon fii Fass. Féete woo wa aleykum salaam. Di fay nuyoo rek, aajoom yëpp di faju. Gën a ragal Yàlla ñëpp moom Seydi Jamil. Keroog bi mu génnee àdduna, Alaaji Abdu daf ni ki dem, ki dem laa bëgg a wax waa Sénégal, ki dem mooy kan? Seydi Jamil. Xam nga lu mu wax? Dañuy raaxal jamilu ilal jalili mu labbiyan lamma daahu rabbu zu subhaani. Yàlla jële na fi sëriñ bu rafet, sëriñ bu ragal Yàlla, sëriñ bu mën a wéetal Yàlla. Ñu ne ko Alaaji Abdu kan la? Mu ne Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Koo koy taawu sëñ Babacar. Moo waxaat la keneen.
Kan?
Sëriñ Mansour borom daara ji. Booy wër sëriñ bu mën a sañse ba agsi ci moom, da ngay dëpp.
Borom daara yi.
Borom daara yi. Borom drapeau yi. Borom limousine bi. Borom saamaam nee na.
Borom sañse bi.
Borom sañse bi. Bàyyi sëriñ Habib.
Moom itam ci na am mu am rek la nekkee woon ak.
Da daan wax man sëriñ Mansour borom daara ji, ñett yi Yàllaa ma ci jay.
Casamance laa ko fekkoon.
Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne ku ma bëgg nga am xam-xam, nga am xam-xam. Ku ma bëgg nga am xaalis, nga am xaalis.
Ziguinchor laa ko fekkoon.
Sëriñu Baye Daam Jëm Mansour. Nee na maa yor prise bi. Ku ma branché nga tàkk, ku ma rocc nga fay. Ku ma bëgg nga am doom, nga am doom. Daan na wax ni man Sëriñ Mansour borom daara ji, fii ba Makkatal Mukarram, ku weex ak ku ñuul, amul ku ma raw man borom daara ji.
Ci Yàlla.
Waaye bu dee la ca gannaaw téere ya nag, laaj ko Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al
Ba pare amoon pédagogie, mën a tooñ, mën a mbalak.
Daan toog.
Mën waxtaan.
Di waxtaan.
Oyof lool.
Di firi xilaas bi. Ci zawiya sëñ Babacar Sy, xol yépp di féex.
Ba ma ko fekkee, ba ma ko seeti jee ca këram ga ca Ziguinchor, HLM Nema, dañu ñëw ci suba si, maa ngi àndoon ak sama kilifa Alaaj Ndiaye bu 2STV à l'époque. Ñu yegg rek bëgg a waxtaan, sëñ Mansour jóg ne di ngeen ma may ba ma ndékki ba pare.
Billaahi wal Mais noonu la baaxee woon Alaaji Pape.
Mais wax ko ak ton bu reetaan lu boo xam ñun ñëpp a daanu keroog.
Sëriñ Mansour, Alaaji Pape, xam-xamam.
Ci wax ju terre à terre jooju.
Wilaayaam.
Wallaahi.
Modestam.
Ci oyofam.
Ci oyofam.
Wallaahi.
Xam nga ku mu ca teg? Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Waaw.
Góor gi ci ruq bi.
Waaw, wax ja bëriwul.
Bàyyi Sëriñ Moustapha Sy, njiital mustarshidina wal
mustarshidaati, wallaahi.
Ki nga xam ni bu ne asalaamu aleykum ñëpp daanu ci suuf.
Intellectuel bi.
Raw ci réew mi, ëpp xam-xam ñëpp.
Wallaahi.
Borom jàllaabe bu jekk bi. Ki ni woon ni may jooyee sëñ Babacar mooy dama ko naan xalaala ki jawwul qalbi.
Wallaahi.
Yaa tayra xubbihi fa bii di bi xayrin wasfiri asada tayri.
Te lu mu ñu mës a alerté démb rek, ñun gis nañ ko ren.
Xam nga ku mu ca teg?
Lu mu ñu mës a moytuloo rek, gis nañ ko ci jamono yi.
Xam nga ku mu ca teg, Alaaji Pap?
Kan ci?
Jàmbaar ji. Ki toog Tiwaawan, yor pusoom di ñaw, mën a defar diggante. Ni alu président wax ak moom ci réew mi, ni alu ministre wax ak moom ci réew mi. Boo ko seetsee koo mën a doon, mu jëkkati enveloppe jox la. Daan ñaw diggante yi. Ba léegi réew mi di ko jooy. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin. Jàmbaar ji. Xam nga ku mu ca teg? Sëriñ Sidi Ahmed Si. Moo ne woon fii ci Ndakaaru. Gën a yaru ñëpp. Gën a teey ñëpp. Gën a baax ñëpp.
Discret.
Alaaji Pape, discret. Boo xoolee sëñ Babacar Sy, ñi mu jur, li ñu ne njabootu Alaaji Malick seetu bu toj lañ. Koo ca for da ngay gis sa bopp.
Est-ce que
Boo nee nii Alaaji Malick ngay gis.
Wallaahi.
Moo tax taalibe yi, maa ngi dénkaat ñëpp ñu gën a wegaat njabootu Alaaji Malick gii. Yamale njabootu Alaaji Malick gii. Suñu yoon nekkul ci parparloo ci kër Alaaji Malick.
Mooy li xale naan
Surtout Maodo, boo ci gis jàppee ko ni Maodo.
Restez concentré.
Concentré, Alaaji Pape.
Oui, restez concentré.
bañ a am sens interdit fenn.
Voilà, Concentré rek.
Respecté ñëpp.
Restez concentré.
Restez sa ah.
Oui, restez concentré.
Concentré rek.
Kese.
Koo gis xoolal Alaaji Malick ci moom. Man de Pape, ni may dundee mooy kuy sëtu Maodo wala ngay deretu Alaaji Malick, aw ma sens interdit ci yow, ñëpp laa respecté. Loolu nag liggéeyu Seydil Hadji Malick la.
Wallaahi.
Fexe na ba këram gi saf Yàlla. Daf ne woon kër gii bu doon am sant du sant si, Yàlla lay sant, Yàlla.
Bakk rek dara man.
Bakk rek garamaan. Alaaji Pape, sëñ Babacar bu ñu doon wax ci moom fii ba gannaaw suba, kenn du doyal.
Aram loo Kumba Caam.
Ndax noonu la toll ci xol yi. Ziar général bii passé, nga xam ne da nga koy jaawale gàmm. Ku sëñ Babacar Sy am ñëw nga. Waaye sëñ Mansour nee na man zaarahu bi salimil qalbi naa la mu nan fas al bihi kulla man taraaw yaxshaaw. Sëñ Mansour nee na soo amee aajo mu tëw a faju, da ngaa demul Tiwaawoon. Boo demee Tiwaawoon aajo ba fajuwul, da ngaa duggul ca raw doom ba. Boo duggee ca raw doom ba aajo ba fajuwul, da ngaa uufuwul ci sëñ Babacar Sy. Nee na boo toogee ci raw doom ba, soxla boo am xalaat ko, ñaan ko ci barke sëñ Babacar, Yàlla defal la ko.
Macha Allah.
Boo bëggee xaalis, ñaanal ci barke sëñ Babacar, Alaaj Malick Pape, Alaaj Pape, da nga koy am. Boo bëggee wér, ñaanal ci barke sëriñ Babacar Sy, Yàlla may la ko. Sëriñ Babacar Sy daal ci xol, Pape, doyul bay des.
Dara da cee xajul. Jërëjëf yaa Oustaz. Donc 1885 ba 20.
5 mars comme tey 1957, Sénégal yëpp di ko fàttaliku. Je rappelle que tey bis bi yëpp, programme yi lu ci ëpp moom rek la ñu koy jagleel ci Télévision Futurs Médias, moo xam magazine yi, moo xam émission yi, ba ci sunu ay journaux ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ndokkeel nag taalibe Cheikh yëpp. Alaaji Ababacar Diallo suma baay, moom it mu ngi bég ca subaak léegi, mu ngi jubilé ci émission bile. Di ndokkeel itam beneen Babacar, ñu yàgg ko woowee Mbaye Diop Satar, Serigne Babacar Diop, ñu ngi koy ndokkeel ak jabootam ak soxnaam yëpp. Soxnaam Ajot Ami Samake, ñu ngi leen di béggee bu baax. Di nuyu tamit Ajot Ndak mu Mam Seyni, jigéenu Abdou Aziz Mbaye bu Télévision Futurs Médias, moom it tey nee na namul Tiwaawan, ndax lii ñuy def ci télé bi këram ma nga bég, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di nuyu tamit Mansour Lo, ruqu montre la nekk, moom it sunu soppe la, mu ngi bég fa mu ne. Safia di animatrice Sen TV, moom itam ab taalibe Cheikh aqan la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Omar Diaw Seck moom it mu ngi bég ci jotaay bi, ñu ngi koy ndokkeel. Mounas Ndiaye Thiès, suma xol Awa Maron, moom nag nee na am na ci xaritam boo xamee ni joxe na boppam àddiya Oustaz Modou Fall pour nekk deuxième femme, lépp rek ci barke Serigne Babacar. Te yow ku lay nax mën na koo jaarale ci Serigne Babacar. Moom nee na boppam lay joxe àddiya. Donc Awa, ziaral nañu, ziaral ñu ko. Di ziar itam ki nga xamante ni moo di Marème Ndiaye, bànneex chéri Mansour Diong, baayam ba taalibe Cheikh, waaye moom it taalibe Cheikh aqan, ñu ngi koy ndokkeel, moom la ñu duppee baayam ba. Di nuyu tamit Ajot Dior Fall, yaayu Picola, yaayu Awa, maamu Picola, moom it taalibe Cheikh la. Fàttewuma sama yaayu bopp, yaayu Tabara ak Ndey Khady ak Mouhamed, di Ajatu Ngone Jonn, moom itam dañu nekk ay xale, muy jàngale ca école ba, waaye loo ko wax rek lu dul Sidi Hadj Malick ak jabootam du ko dégg. Donc Tata Ngone Jonn ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ku lim juum, mais daal bég nañu ci nii ngeen di ñu yónnee seen i yóbbante. Caba Jaañ nag moom nee na mooy laayeen bu Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Voilà, man nag maay kon alalu Serigne Fallou bu Serigne Babacar Sy.
Est-ce que
Pour voilà dalal sama xelu papa quoi, parce que suñu kër ñaari camp la, Ndindi la rek ak Tivaouane. Coow loolu nag ku ko fekkewul fekkewoo lu neex. En tout cas kullu ku dib taalibe Cheikh ñu ngi lay ziar. Ajatu Kiné Diouf Yatma, suma maam, sama chéri, yaayu ma Adja ak Ameek ma Fifi ca Thiès, moom itam loo ko wax lu dul Serigne Babacar buggul, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax. Adja Jooma Idrissa, ajot Absa Dieng, yaayu Ndey Fatou ca Amérique, moom it ñu ngi koy ziar bu baax. Mama Raki Ngaydu, moom it ab alpulaar la, waaye taalibe Cheikh pur sang la. Xam naa ni tey bég na ci Serigne Babacar mii ñuy waxtaane ci Télévision Futurs Médias. Allo Bombay, maak moom dañoo nuroo, mu ngi 2STV, boo ko xoolee xool ma ngay gis benn jëmm. Donc moom it taalibe Cheikh 100% la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Mamadou Kane di ko ziar. Madeleine Diaw itam fàttewuñu ko. En tout cas merci ci cofeel gi ngeen am ci Midi Plus bi, rawatina bu àjjuma bi ci sama diggante Oustaz Modou Fall. Ñu jàll ci question yi très rapidement parce que bëri ngeen ci di ñu ko yónnee, moo xam ci compte yi nga xam ne am nañu ko ci réseaux sociaux yi, moo xam ci samay compte Pape Cheikh Diallo Univers, TikTok, Facebook, Instagram ba Twitter. Ci kanam tuuti Pape Abdou Faye mi nga xam ne ni moo sikkar sànq, il faut que mu gërëm moom itam soppe yi. Voilà, mun nga dem fële très rapidement nga gërëmaale ñi nga àndal bi ñu la découvrir ak léegi yàggul. Maa ngi la seen keroog ci Weekend Star ak Kalz ak ñoom Aba, nga def fa lu yéeme. Ñu ngi lay gërëm, defal nga ñu lu neex. Yan kàddu ngay tàggatoo ak téléspectateurs yeeg internautes yeeg sa soppe yi?
Waaye d'abord, tout d'abord damay commencer si remercier leen aussi si invitation bi, parce que Ça fait plaisir.
C'est normal.
Di remercier aussi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi, mooy ñi ma àndal. Moo tax sànq maa ngi koy wax Karim, ma ne ko man gëw ma individualiste, pluraliste laa gëm. C'est-à-dire mbooloo laa gëm. Soo ko santi rek yëkkatil. Ndax ñoo ñeme naa pas-pasam te ñoo bokk tarbiya. Di remercier bu baax Ibrahima Ndour ak waa Prince Art yëpp. Surtout Pape Ndiaye, parce que wax dëgg yàlla gis naa ni may jàppale quoi.
Très bien.
Pape Ndiaye daf may jàppale ci lu bari.
Macha
ak Ibrahima Ndour. Kalzo aussi aw ma fayam. Mais aussi nga baal ma Pape, ma remercier benn mère bu baax. Yàlla xam na ne mosuma ko gis. Mu ngi dëkk ba Louga, ñu koy wax Badiane. Léegi dañ ma envoyé benn vidéo muy jooy ci kanamu télé, doomam di ma ko envoyé. Bés bu yeewoo jàngal ma 15, 15 yaasin te xamuma, mosuma gis.
Macha Allah.
Ma koy remercier bu baax, di ko ñaan cofeel bi ma am ci man.
Yàlla na ko Sëriñ Babacar Sy dëggal keroog yomal xiyam.
Yow da ngay dellu si waat.
Incha Allahu rabbi.
Da ngay dellu
Di remercier bu baax aussi Adama Faye, di frère ci soxna Mariam Faye Sall. Sànq bi ma génnee émission Sen TV la ma woo, yóbbu ma këram, waxtaan ak man ci yéene bi ma am Sëriñ Babacar Sy, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral ko. Di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi.
Mu ngoog.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kontaan nañu, di la souhaiter bonne chance, di nga dellu si waat. Papa Abdou Faye, am na ñuy laajte sa contact bu ñu bëggee ay cant ak ñoom seen lu ñuy def ba jot la.
Bon, je suis joignable au 77.
77.
230.
230.
47.
47.
82.
82.
Waaye di remercier bu baax Oustaz Modou Fall tamit.
Waaw.
Ndax ku baax la, macha Allah.
Macha Allah.
Bi ñu ñëwee dalal nañu bu baax.
Macha Allah, moom sa fans la, mooy sa président.
Ñoo bokk sëriñ Moustapha, man ak moom.
Mu ngoog, jërëjëf, kontaan nañu. Yaa Oustaz.
Alaaji Pape.
Naka lekko?
Mais Pape, Italie kenn xamul lu mu doon.
Toj nga Como, mais jaaroo Louga de, Louga xaw ma Louga, Louga.
Waaw, Louga moom dew ma fa, Pape.
Demoo Firenze.
Como laa dem.
Demoo Forterelle, demoo Venise, demoo Rome, demoo Milan ak ñi la fa Sénégalais yu bëggee.
Mais Alaaji Pape, waa Italie dañ laa bëgg. Foo jaar ci Italie, conférence boo dem, gaar boo wàcc: "Ana Pape Cheikh Diallo, lu tax indi woo ko?" Ma ni leen déwén nag tournée bi may def Italie, maa ngi moomay ànd.
Incha Allah.
Moom xam naa fokk ñu pelloo Italie, pelloo bu mel.
Moo gën a rafet de, moo gën a rafet de. Ñu ngi ndokkeel waa Italie yëpp ak Adja.
Soxna Ndeye Niang.
Soxna Ndeye Niang.
Ca lekk ko.
Waaw, moom teraangaam yegsi na.
Waaw, moo la jox montre bi, Alaaji Pape.
Kontaan ci lool lool lool, Adja Ndeye Niang.
Mooy président Daayira Lekko.
ca Italie. Yow seeti woo sama yaay.
Kan la?
Yaya Diallo.
Yaya nag, Pape, daf maa sori woon.
Def nga erreur.
Waaye nag kenn gënu ko.
Daj dëpp gaangoo ko.
Getzner ni mu ci gaawee, gisuma ku mel ni moom.
Jikkoom la, Ablaye Diallo la bàyyam tudd. Mokk ndeyam ndey mi jur daba daba ma jur.
Dafa gaaw ci oustaz, jox naa la Getzner.
Xam nga jigéenu Omar Diallo la, góol international.
Yaya Diallo.
Góol équipe nationale.
Nga ni la. Ah.
Laay Omar ak Yaya ñoo bokk Ablaye Diallo.
Kenn gënu ko, Alaaji Pape. Jeex takk ci Serigne Babacar Sy.
Ab taalibe Cheikh akan la.
Waaye daal, Alaaji Pape, waa lekk ko bég nanu.
Macha Allah.
Ba ñu demee fekk nañ fa soxna Ndey Ñang.
Ndey Ñang.
Ak ñamu ko àndal ñépp. Seen jigéen ñooñu.
Ana oustaz Anne, moom ñibbisi na.
Ñibbisi na. Ñëw na.
Moo gën a garaaw ñëpp.
Moo gën a terrible ñëpp, Alaaji Pape. Booy wër ku terrible ba agsi ci Pape Hann, jàppal yóbbu.
Oustaz Anne, oustaz bu terrible la ngoogu.
Kenn gënu koo terrible, Alaaji Pape. Doy waar, bari affaire. Kenn xamul lii lan la. Mais gis nga, Alaaji Pape, ba ñu demee lekk ko fekk nañ fa suñu jigéen yu baax yooyu. Soxna Aji Kase.
Aji Kase.
Ma nga fa moom itam, di nit ku baax. Soxna Coro.
Macha Allah, Coro.
Ñoom Mareem. Ñoom ñëpp, ñoom Oumy Sène, ñoom ñëpp nekk ay jigéen ñu baax. Waaye soxna Xadi Kend moom itam nekk jigéen ju baax ak borom këram Alaaji Pape Malick Mbaye.
Macha Allah.
Nekk ay nit ñu baax, Alaaji Pape, ñoom lañ fekkoon lekk ko. Soxna Ndeye Niang nag ni ma loolu joxal ma ko sama doom ji Pape Cheikh Diallo.
Bég naa ci lool.
Ni ko daal mooy maay première fansam.
Jeex na.
Réew ma ñëpp la bëgg.
Bég naa ci lool.
Ba ñu jógee dem nañ Como, Alaaji Pape.
Como defi woo Defi woo woon dara Como.
Como nag moom dañ faa bari ay fans.
Yow ku la bàyyi woon nga dem Louga, mais heureusement ba tournée bi jeex na, li ci des kay da nga koy bàyyee ko à Sénégal rek.
Soxna Khady Fall lañ fa fekkoon. Mook ay xaritam.
Ak soxna Loota Mbàkke moom.
Soxna Loota Mbàkke ma nga Brescia.
Moom mu ngi Brescia.
Soxna Loota moom itam ma nga Brescia, nekk nit ku baax.
Nit ku baax la.
Mook soxna Nogay Mbàkke.
Nit ku baax la.
Soxna Maguette Thiam, Alxaaji Mamor Cissé. Nekk ay nit ñu tedd, ay nit ñu baax. Alxaaji Malick Cissé moom itam seen doom. Nekk ay jigéen ñu baax, nekk daayira boo xam ne, Pape, la ñu fa am ci ay soppe kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Ñoom itam ñu gërëm leen.
Mu ngoog.
Soxna Ndey Maguette it ca Brescia moom itam, Pape, def taxawaay yu am solo. Italie daal ñu ngi leen di ñaanal. Waa Genova, soxna Marème Ndiaye mi yor restaurant ba ca Genova. Moom itam ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di nuyu Xaadim. Di nuyu waa Genova yëpp, ñaanal leen ñoom itam, yal na Yàlla yokku leen dëgëral.
Allahumma amiin.
Tournée bi daal, Alaaji Pape, déwén moom ci kàttanu Yàlla ñooy
Incha Allah, sant Yàlla, sant Yàlla. Waa Amérique tamit ñu ngi leen di xaar. Tata Fa Mbow nga xam ni taalibe Cheikh yi nekk New York yëpp miin nañu taxawaayam ci ni mu mel ci tarixa Cheikh, bëgg ko lool Sidi Hadj, bëgg lool njabootu Sidi Hadj Malick. Ñoom ñu ngi lay xaar, di xaar itam Oustaz Pape Hann. Ndiaga Fall itam taalibe Cheikh la, moom suma rakk la, réalisateur bu mag la, xam naa ni bëgg na fa mu nekk. Waa HFIA yi itam ñu ngi préparé ay émission yu am solo ci seen télé, ñu jagleel ko Serigne Babacar Omar Diaw, mu ngi mënaan tey ci guddi mu nga fa. Di ndokkeel itam ay satasi bu service programme bu Moom itam ma ngay daanu leer fa mu ne.
Bu Serigne Pape Malick Sy.
Xam nga dafa bëgg Pape Malick Sy, waaye man dama ko imposer pour mu nopp ma man. Yenn saa yi su ma ko bëggee gaaruwaale, damay dugal photo sëñ Pape Malick Sy rek, ne ko: "Alors man ngay tànn wala moom?"
Donc Aïssata, ñu ngi koy ziar bu baax. Mami Mbay sa Meng, Mami Mbeng moom it mu ngi groupe Futurs Médias ci sunu bureau yu nekk Mbour. Mi ngi bég ci lii ñu jagleel Serigne Babacar. Ndey Touré ma nga ma fekkoon marché HLM, moom it xam naa ni fa mu nekk bég na. Kati Diop, yaayu Mam Bousso ak Mouhamed Kati mu ajatu yetu yaay, tey kontaan na ndax ab taalibe Cheikh Pire la. Minti Moussa Fall moom itam suma rakk la, ñu ngi koy ziar bu baax. Kulim Dioum, en tout cas merci encore. Oustaz, question yi dafa am bu may for léegi nii jox la ko. Kii bopp ba tey mu ngi ñuy laaj ni ana question am fu ma ko bindoon. Mu ne moom daal bu koy séq ak borom këram, xale yi fàtt leen seeni nopp, bu séq ak borom këram, borom këram day bëgg mu koy saaga.
Saaga.
Te moom nee na saaga baaxul te xamul nu muy def ndax toujours mu ngi dox ci liy béggal borom këram, mais jëkkëram daal day bëgg mu koy saaga.
Mais alaaji Pape, way jur yi dañ leen di ormal. Saaga, saaga, mais Pape, saaga, saaga nan lañ sa lu muy saaga?
Ah, saaga la bëgg de. Neen daal looloo ko sonal. Jëkkër ji sax des fois da ko ciy mere.
Jëkkër ji moo ko naan saaga ma.
Waaw, xam nga wiis wala xamoo wiis? Jàng nga. Dëkk nga ci dëkk tubaab yi.
Mais Pape, saaga.
Ah, jëkkër ji daal loolu mooy wiisam.
Nan ngay amee sa way jur, bànneexu say dong tax nga naan sa soxna deema saaga?
Ah, loolu la koy wax de. Moom daal nee na loolu mooy problème am.
Na lànk bu mu ko saaga, Pape, saaga yiwul.
Waa léegi bu ko jëkkër ji
Na ni nemm rek, alaaj Pape, na maye patt bi rek, saaga moom baaxul.
Mais jëkkër ji bëggul patt, saaga la bëgg. Te yow yaa jàngale ci say xutba ni jigéen bi li borom këram bëgg daf caa war a dox, devoir la.
Mais Pape, ci lu neex yàlla, mais saaga. Pape, na nit ñi amaat maîtrise. Circonstance bi ngay toll bay saaga, mais sant fa yàlla.
Maîtrise nag du ñëpp ko amul sas.
Saaga daal baaxul, alaaj Pape.
Mais est-ce que moom am na maîtrise pour bañ a
Na tëj gémmiñam. Bu ko leeree ni daa bëgg na ko na fatt gémmiñ gi ba du saaga. Lu muy saaga, Pape?
Ba jëkkër jee ko ëpp doole bu ko felee. Genre tey buñ ci amoon problème ba ñaanuma ko yàlla, moom du ci am benn problème.
Lu tax nit ñi bëgg lu bon mooy sama problème.
Wa déet, loolu kay du lu bon, xëy na wiis la.
Saaga.
Ah, saaga day baaxul.
Xool sa jabar ni ko saaga ma.
Ñi fi saaga te bëri na saaga rek. Lan moo tax jullit bi war a am maîtrise? Fu bànneex toll nga war a maîtriser sa bopp. Xanaa amut saar bu lay dalal en cas de tremblement de terre?
Pape bi.
Su suuf si yëngoo.
Pape.
Li Kumba Gawlo ne bu coow li jollee na nga cool.
Mais na cool.
Ok, mais mu cool quoi.
Na cool, bañ a saaga.
Parce qu'elle a peur vraiment, comme elle l'a dit ci poste bi, elle a peur de perdre son mari, mais malheureusement son mari lui demande de l'insulter bu ñu ko seqee.
Mais Pape, bu fekkente ne bii tas na ci loolu it, moom amu ci bàkkaar. Moom daal la yàlla waxoon rek: wa in jahadaka ala an tusrika ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Yàlla daf ni woon sax sa ñaari way jur, buñ la bëggee proposer lu yàlla àndul, bu ca ànd ak ñoom.
Mais saaga baaxul daal ci quoi que ce soit.
Waaye saaga daal yiwul. Yonent bi nee na képp ku saaga nit, jàppal ni saaga woo ki nga jàkkaar lool, sa way jur nga saaga. Moom nag bu fekkee bëgg nay saaga papaam ak yaayam, moom saaga bi ci moom lay dellu si.
Mais lu tax j'ai remarqué tamit xale yi sax, au-delà de loolu, problème boobu ndaw si am, ñun sax ci sunu yëfi jamono, ki nga gën a xaritool du ngeen nuyoo, bu ngeen séenantee sax da ngeen di saagante.
Ñàkk respecté way jur yi rek, alaaj Pap. Saaga daal moom yiwul te jullit du ko def.
Yiwul kay.
Saaga moom, yonent bi nee na saa yoo ko defee nit, jàppal ni saaga nga say way jur. Yow mi leen saaga, nee na saaga bi dellu si waat na ci yow. Kon yow ndaw si sa jëkkër di saagaloo naan la saaga ma, bañal, parce que sa bopp ngay saaga. Boo ko saagaa, sa bopp nga saaga.
Am na ñuy dóorante.
Yooyu yëpp yiwul, alaaji Pap. La ma la fi waxoon rek, mbir mi daal nañu ko def ci dal, ci teey, Ci yiw.
ci yiw.
Parce que yàlla léppam sutura daf ko cee bëgg. Lépp lu nit di def, yàlla daf cee bëgg yiw, bëgg ci sutura, bëgg ci cell.
Même bu ngeen wéetee, parce que yàlla moom lépp lay gis.
Lépp lay gis, alaaji Pap. Maa ngi profité.
Parce que yenn saa yi nga wéet foog ni yàlla sax gisu la, yow rek yaa ne.
Mais dëgg la, alaaji Pap.
Moo tax nga war a yiiw.
Wallahu maakum aynama kuntum. Yàlla nee na bàyyil xel ni foo nekk maa fay deuxième personne bi la fay wétti.
Boo tojoo yow kot tëju ci néeg, néeg ba lëndëm, Yow rek yaa fa ne, yàllaa nga fa.
Yàllaa nga fa.
Donc war ma dafa war.
maa Yakunu maa yakunu min najwa min salaasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum.
Yàllaa ngi lay gis ala kulli haal.
Bu ngeen nekkee ñaar, nee na maay ñetteel bi.
Dieu te voit.
Bu ngeen nekkee ñett, maay ñeenteel.
Même quand tu es seul. Non, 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 c'est important. Yéen a ngi koy ree, mais wallahi Dama ko jàng ci borom xam-xam.
Foo mën a nekk, Alaaji Pap, Yàllaa nga fa.
Kersawul.
Wallahu maakum aynama kuntum.
Kersawul.
Kersawul, bàyyi xel Yàlla.
Waaw, kersawul.
Waaw, bàyyi xel Yàlla. Jamono bi ngay ànd ak sa soxna, bàyyil xel ni Yàllaa ngi leen di gis. Jaamu Yàlla la.
Kersawul.
Respecté ko, def ko ci niñ la ko santee. Booy liggéey, ni ngay respecté sa liggéey ba bëggoo sa patron condamné la ci dara. Nee na booy sëy ak sa soxna, noonu nga war a bàyyee xel ni Yàllaa ngi la tiim.
Parce que moom am na yërmande à un point boo xamante ni bu ko neexee du la indil benn giita ngaas, du la weer. Donc yow yiiwal boo wéetee.
Ba pare Li tax, Alaaji Pap, Yàlla sàkk guddi, suturaa tax.
ndax mu ngi lay gis.
Segam Yàllaa ñu may sutura, nañ suturaalante ñun tam ci suñu biir. Saaga daal, Alaaji Pap, yiwul.
Voilà, bànneex bu sori itam nga am maîtrise moo gën quoi, c'est très important. Yàlla moom mooy borom yërmande.
Xam nga nit, Pap, bu nekkee ak soxnaam, bu commencé yëg bànneex, dootu fi nekk. Moo tax dañuy wax ni foofu lu ñu fa mayee valableul. Même saaga yi, boo ci amul bàkkaar, parce que nekkoo. Est-ce que xam nga ni, Pap, bànneexu sëy dañ ko wàññi?
Maanaam?
Dañoo wàññi plaisir bi.
Gënoon na gudd.
Waaw.
Heureusement. Lan moo tax ñu wàññi ko?
Parce que dañuy wax ni ñaar ñi njëkk a sëy, seen ruu àttanul sëy bi.
Dañoo gaañ.
Waaw.
Oh, après?
Yàlla ci boppam, ni mu bindee nit, natt ku nekk, xam li nga àttan. Nee na nu looloo tax Yàlla wàcc ko ba ku nekk fi nga toll nii, foofooy sa tolluwaay.
Parce que Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha.
Ci lu neex ak lu naqadi.
Tegul kenn lu mënul.
Kenn du moom, moo garaaw nag.
Moo tax, Pap, jamono bi nga demee ba yëg ni, xoolal bànneex yaa ngi am bànneex, affaire baa ngi ñëw, santal Yàlla ci saase. Te mooy alhamdulillahi alladi xalaqa min almaai basaran fa jaalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadira.
Mooy saar bu gudd ba boobu ba tey maa ngi lay laaj bu gàtt bi, mais comme mosoo ko wax, y a pas de souci. Ñu jàll ci beneen question très rapidement. Profité ci nuyu taalibe Cheikh bu mag bi, Mounas Tour du monde. Xam naa ni fa mu nekk bég na tey, ndax ci subaak léegi mu ngi jubilé ci bis bi nga xamante ne àddina yëpp ñu ngi bàyyi xel ci Serigne Babacar ak jabootam. Kamal Silla itam ñu ngi koy dokkeel. Voilà, donc beneen question bi ma seet ko toujours ci hashtag bi di Midi Plus yaa Oustaz. Question bi le téléspectateur bi mu ngi laaj, ñu tegal leen ko en même temps. Oustaz, quelle est l'importance du mois de Ramadan? Importance bi ci weeru koor.
Importance bi ci weeru koor, Alaaji Pap, mooy Yàlla nee na bi ma ko joxee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dama ko ni sa xeet bu ñu ko respecté, mën nañ caa jëlee ragal Yàlla. Mu nekk jaamu Yàlla bu am solo, Alaaji Pap. Yàlla santuñu ko ne 12 weer ñoo am ci at mi, jël leen benn weer ngeen wooral ma ko, Alaaji Pap. Lépp lu koy yàq ngeen moytu ko. Danay faral di wax ni ba ci bëccëgu weeru koor, yow mi am gel, éviteel di wax ak sa gel ci bëccëgu weeru koor.
Mais bu ngeen tàmmee waxante tout le temps nag?
Parce que, Pape, plaisir dafa sew.
Dëgg la.
Te booy message anteeg sa gel ba sentir ni yow góor am na lu génn ci yow, lu mu tuuti tuuti day yàq sa koor.
Non, message kese, message mënoo ci def dara.
Mais Pape, Est-ce que mais du ñem foofu.
salut, comment vas-tu, t'es bien réveillé? Ah ouais, lu ñu ci teg?
Non.
Yow mbaa da nga yónnee ay message. Man de yiw gi ci man damaa yéem. Man salut bee rek, bonne journée bee.
Dangaa amul sax yow koy message nag
Est-ce que xëdd nga?
Mbaa naan nga ndox?
Loo xëddee? Mais bee tey damaa karmat. Loolu dara nekku ci. waxtaan la.
Mais Pape, Waxtaan bu sori ci bëccëgu weeru koor. Képp ku am gel. Gel laay wax parce que damay jàngale, ci digg bi laay jaar.
Tu as raison.
Ku am gel di wax ak moom ci bëccëgu weeru koor, éviter ko. Alaaji Pape, am sa maanaam yiw gi Yàlla dig jullit ci weeru koor, ngay sàggane ba jigéen ju jëmul fenn yàqal la ko. Ku ne war na koo moytu. Te mooy tëdd ci sa kaw lal bëccëgu weeru koor, yeewu nelaw ba yeewu, jugagoo, julleegoo tisbaar, di messageante: namm naa la, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, bébé ti ma manque, je suis vraiment nangam ne yooyu. Mu commencé ñëw, ngeen continuer di wax, mu envoyé la photo noo wooree, envoyé ma sa photo ma xool noo wooree. Bu yooyu commencé dugg, mën ngaa yëg dara, te bu dara xasee génn day yàq sa koor. Bokkul ak nag ki doon nelaw.
Te luy yàq koor, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bokkul ak ki doon nelaw. Bëccëgu weeru koor moom day nelaw rek, di gént ci biir nelawam.
Mais kooku deful dara.
Moom laa wax.
Tayu ko.
Tayu ko, daa tëdd di nelaw rek gént.
Yàlla moo bëri yërmande.
Gént ni am na séet.
Ah.
Ànd naag séet ba.
Seetoo seet.
Seetoo seet ci gént gi.
Dem na lune de miel ci biir gént gi.
Waaw, mënul ñàkk. Yenn saa yi nag ñu yee la bu oto bi yemee ci buntu hôtel bi, ku mel ni Céline mi moo lay yee, ndax gént gi jël nga seet bi.
Alaaji Pap.
Ba dem fële le baron fii Lac Rose ci hôtelu Mami Boy ba, résidence ba, mais ci buntu bi rek il faut que am sa yaay wala kenn ku lakkale ci biir kër gi ku lay yee, jógal ndogu.
Léegi nag Pape, bu fekkee ci ay nelaw nga géntee nag, dara génn, su boobaa du yàq sa koor.
D'accord, parce que tayuloo ko.
Parce que tayoo ko, sabab lu woo ko, fàggu woo ko, da ngaa tëdd di nelaw, gént dikkal la, am lu génn ci yow. Loolu moom du yàq sa koor. Waaye boo ko sabab loo di messageante, envoyante ay vidéo, envoyante ay photo, dem ci toilette bi yëg ni am na lu génn ci yow, su boobaa loolu day yàq sa koor.
Day yàq sa koor.
Su ko defee loolu tam ñu moytu ko. Beneen bi ci des mooy nañu moytu woor ba pare di jël suñu temps di ko passé ci lu ñàkk fayda. Koor gi yàllaa koy fayal boppam. Dafa waxoon ni as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor sama yëf la, man yàlla maa koy fay. Comme moo koy fayal boppam nag, ku koy def war ngaa respecté koor, te lépp lu koy yàq war nga koo moytu.
Yàlla nañu yàlla nangul.
Amin.
Yàlla nañu yàlla nangul. Ñu jàll ci beneen question. Am na téléspectateur buy laajte: oustaz, les naafila sont-ils obligatoires? Ndax naafila farata la?
Alaaji Pape, naafila du farata. Sunna rek, sunna la, waaye sunna bu baax la.
Fortement recommandé.
Waaw, parce que weeru koor gi naafila yi ñu ciy def dafa am solo. Donte le doo dem ci benn benn téere bu la bindal ni journée tey sept rakk la ñu war a def wala journée tey huit rakk la ñuy war a def. Loolu ñun ñoo ko xalaat rek.
Créé ñooy def suñu ay calcul.
Suñu ay calcul rek, mais loolu benn téere joxewul nangami rakk par jour.
Mais njortu bu rafet moo tax ñu def Voilà.
Njort bu rafet la moo tax ñu def ko. Waaye dara nekku ci ndax dafa rafet te jaamu yàlla la. Ndax jaamu yàlla moom loo ca def doyul. Waaye naafila moom du farata, sunna la, waaye sunna bu am importance la.
Macha Allah, donc loolu mooy réponse bi. Beneen question bi, kii mu ngi laajte: quelle doit être la posture de la femme battue par son mari devant ses enfants selon l'islam? Ab jigéen la boo xamee ni borom këram du koy dóor ci kanamu xale yi, ci kanamu ay doomam. Muy laajte ban taxawaay la war a am.
Dafa am góor ñoo xam ne pap, buñ ko tegoon ci yoon, kenn waru leen a may jabar.
Dëgg la.
Yow mi mayee sa doom muy sëy ci kër, nga yëg ni jëkkëram da koy dóor subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Sa fulla mooy nga dem jëli sa doom. Pap, góor kenn mayu ko jigéen pour dóor. Yàlla daf la ne woon ànd leen ànd bu rafet. In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma wa in yatafarraqa yughnillahu kullan min saatihi. Yàlla nee na bu ànd bi mënta rafet, na ku ne ñaanal moroomam jàmm, ku ne seeti leneen. Mais dóor bokkul ci lislaam. Kenn du, mais góor gu nite sax du dóor jabaram.
Déedéet.
Waxuma la ak di saaga. Góor gu yiw du saaga jabaram. Saaga ak dóor ci lan la tegu? Pour lan nga koy dóor? Man de pap, bis bu ma amoon doom ju jigéen mayee ko ku ko dóor xam. Dóor. Police laa lay yóbbu. Parce que joxuñu la xar, joxuñu la bëy, nit ak ay noppam lañ la jox. Jigéen dañ la ni daa bàyyi ndeyam, bàyyi baayam. Ñu jox la ko, dénk la ko pour nga mottali ko. Moom bu waree dem seen kër sax, yow mi yow jëkk yow sa yow maanaam jëkkëram lay tàggu.
Te l'islam dafa valoriser jigéen.
Daf leen a jox gëdd. Yàlla jël saar entier tuddee ko jigéen.
Te
Jigéen yàgga am ay garaat ci l'islam. Mais ñu may la jabar, te réew mi nag looloo fi bari. Takk sa jabar di dóor, di xas, di saaga. Moom itam mu am ñàkk fayda guddal ni toog ci sëy bi bëggu indo yi may wax. Dañoo xam dañoo nobaate, dañuy toog naan sama jëkkër damay, waaye dóor yi xam nga du yooyu kenn santu ko kenn. Damay ànd ak yow ci ànd ngor ak nawle.
Xam naa jigéen ñi am sëy yu metti ñu ngi màttu naan ñaf ñaf ñaf. Ñoom it dañoo doy waar de.
Pap,
Dañ lay wax loo xam ni da nga leen di bëgg, waxuma dóor rek, mais lekk.
Ku mënta régler daal nga ba mu dem. Waaye ànd ak jigéen bëgg koo toroxal, bëgg koo teg fitna bu mu àggul, bëgg koo sonal, di ko fiire guddeeg bëccëg, wóolu woo ko. Boo amee sa jabar te wóolootoo ko, bàyyi ko mu dem.
Bon sens mayewu ko sax.
Waaye ànd ak sa jabar wóolu woo ko, di ko teg ay problème ak ay souffrir, loolu ñàkk fay day góor la.
Ak di ko
Ku ma mënta gérer dama lay ba nga dem. Ànd bi daal na rafet, bu mënta rafet ku ne dem. Waaye dóor jigéen moom l'islam santaane wu.
Voilà, question bi ci topp nag, dama cee xaw a kersawu.
Mais mu ngi jógee ci internautes yi, comme oustaz ni mu koy waxee, en termes de pédagogie, islam amul tabou, ndax am na yu bëri yoo xamante ni peut-être ci jotaay bile ngeen di mën a am ay réponses, ngeen ànd ceeg ñàkk cee ànd, ànd ak Modou Fall ak ñàkk ànd ak Modou Fall, ñun suma fu l'essentiel mooy borom xam-xam la te dañu koy poser ay questions. Xam-xam yi nag, à prendre ou à laisser. Kii mu ngi laaj naan: oustaz, kersawu naa ci question bi loolu, waaye bon, j'ai pas le choix.
Pape, déggoo ñu ne laa xayaa fi diin.
Loolu mooy lan?
Diine amul kersa.
Kon mën naa ko poser. Kii mu ngi laaj naan: mon mari souhaite avoir des rapports avec moi tous les jours, est-ce que je serai puni par l'islam en cas de refus? Maanaam borom këram day bëgg di ko, da koy laaj boppam bis bu jot. Waaye nee na ndax bu bañee dina ci am bàkkaar wala lan la ci l'islam wax en cas de, parce que mënu ko chaque jour te jëkkër ji day bëgg chaque jour.
Mais jëkkër ji la ñuy waxal mu nitee rek, alaaji Pape. Xam nga machine sax day fay. Lampe bi da ngay jékki-jékki fay ko.
Mais kii nit la, du machine.
Machine segam machine ay noppalu sax kan du ma la ak nit.
Ok.
Sëy bis bu nekk, chaque jour. Mais Pape, am na loo xam ne bu la ko sa ngor mayee sax, sa xel waru la koo may. Kii nit la, noppal ko.
Du objet quoi.
Mais Pape, loolu mooy nit. Da ngay am xel, sëy bi na am par temps en temps. Boo ko soxlaa ngeen ànd sëy. Moom itam jigéen amul droit tere la boppam benn yoon, parce que lii dafa bokk ci li leen boole nekk jaamu Yàlla.
Parce que góor gi bu ko tegee ci cadre boobu noonu, sañ na koo laaj boppam bis bu jot.
Waaye nag la sëñ Babacar Sy doon wax, bari na lu la diine may te ngor mayu la ko.
Xel.
Xam nga takk sa jabaru ndijaay araamul.
Luy loolu?
Sa ndijaay fa sa jabaram nga takk.
Ah bon?
Dara nekku ci.
Ah, man de am naa nijaay joo xamante ne bu ma ko defoon daf may plainte. Defal ma Facebook live, yóbbu ma xalaas. Waaye mu ngi nii, sama jarbaat la. Moo wëcc sama jabar mu jël ko. Mais loolu xawut a rafet.
Rafetul.
Waaw.
Xam nga lislaam bañu ko.
Mais dara nekku ci.
Mais ngor moo ko nanguwul.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo tax sëñ Babacar Sy nee na bari na lu diine nangu te sa ngor du la ko may.
Macha Allah.
Nekk ak sa soxna bu ko def objet. Alaaji Pap, del tëbal di jëlal.
Di noppalu sax.
Di noppalu.
Il faut prendre des jours de repos. Mënul nekk nag. Every day it's not possible.
Alaaji Pap, mbir mi daal du sànqal ba saa yu la neexee bëgg a togg laax.
Ngoog.
Moom di bàyyi xel yenn saa yi da ciy am solo. Xam ni it moom daal, Pap, nañuy muñ muñ.
Réglé.
Réglé.
Te def ndànk.
Waaw.
Donc je pense que réponse boobu leer na. Ñu ngi gërëm ki ñu ko yónnee. Beneen laaj bi, kii mu ngi wax ni: oustaz, est-ce que l'allaitement empêche-t-il de jeûner? Ndax kuy nàmpal, am doom di nàmpal, mën na bañ a woor?
Ça dépend ci moom. Bu ko leeree ni bu wooree dana néew doole wala du am soow mu nàmpalee doomam, su boobaa teggil nañ ko koor gi ba keroog mu koy mën. Pap, koor gi ba ko Yàlla waxee daf ni ku ko mën na nga woor. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Yàlla nee na yeneen jour yaa ngi ñëw. Am nga ngànt, feebar nga, mënoo woor. Muñal ba feebar bi la dal teggee ko, su boobaa nga doog a woor. Yow miy nàmpal, mu leer na la ni tey boo wooree li ngay bëgg koor gi yépp sa doom mën na sonn. Parce que da nga néew soow, da nga néew kàttan. Teggil nañ la koor gi ba keroog nga koy mën, nga daal di woor.
Voilà. Kii nag xam naa ku yabaatele rek, mu ngi laajte ni am na xaritam buy laajte ci salle de sport bi, buñ dee bu solee short ba sport ba pare, bu julli jotee ndax mën na julli ak shortam? Mais loolu même boo jàngul xam nga ni short kenn du ko jullee.
Sortu kenn du ko jullee.
Ah non mais.
Sortu moom.
Am na ay question yoo xam ne daf may naqari quoi aussi.
Waaw, sortu moom Sortu moom, alaaji Pap, kenn du ko jullee.
évidemment quoi. Man mi amul xam-xam sax xam naa ni short kenn du ko jullee.
Waaw, julli moom, alaaji Pap, da ngay fexe ba li ngay sol romb say bëti oom.
Non mais vraiment.
Bu dee jigéen na lépp fat.
Vraiment.
Bañ a xat, bañ a yaraax, bañ a xàppatiku.
Voilà.
Noonu la ko Laxdari yu jàngalee.
Voilà.
Waaye daal ñu xam ne kiloot moom kenn du ko sol di julli.
Voilà, kii mu ngi laaj sànq bi ngay wax ci affaire saaga yi, am na ñoo xamante ni ànduñu, nee na ci ànduñu ci saaga yi, am ñoo xamante ni nee nañu dara nekku ci, c'est juste pour le plaisir, du saaga bu ñu gëm quoi.
Mais Pape, xam nga Yàlla dafa waxoon ci alxuraan ne am na ñoo xam ne a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Nga waar leen ci li Yàlla wax ak nga bañ leen koo wax ñoo ci yem, duñu ànd ak yow.
Maanaam mënoo leen wax ci li leen neex.
Li ñu bëgg la ñuy daganal.
Ok.
Paaka li Yàlla wax wala li diine wax. Man li diine wax laay wax. Ku gis ni nag li ma wax arrangé wu la, sa ceebu jën la.
Ok, am na tam ku ne àndul ci yow parce que nee na ku lekk avance war a sëgg bëre.
Mooy lan?
Ci chaque jour bi ko borom këram di ko bëgg kii, ku lekk avance sëgg bëre every day bi, bu dee sa borom kër da koo bëgg, moo la jox avance, sëggal bëre, même bu dee làmb ji takkusaan bu ne la.
Mais Pape, ku bëgg di sëy chaque jour, mbaa duñ la jox bu yàggee ay weñ nga koy doxee.
Am na loo xam ne bu dul nañ jël diine teg ko fële, indi nite. Ku bëgg di soq chaque jour, mbaa gën gi ngay soq du jékki-jékki explosé toj. Alaaji Pap, nit day nite, xam lu jaadu, xam lu yiwee, xam lu correct. Nañu bañ a insister ci sëy bis bu Yàlla sàkk. Logique nanguwu ko. Boo demoon ci médecin yi tey jii, duñ ci ànd ak yow. Dañ la naan sa vitamine C gi, est-ce que du jeex?
Yow Fall, tey ñoo jeexal émission bi, sinon léegi da nga nar a génne ay gros mots, parce que yaa ngi commencé di wax ay choses.
15 000 Doliprane lañ lay bindal boo arrêté wul. Pape, nañu nite.
Wallaay, moo tax ay ñoom Maaw Cissé ak ñoom ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa moom xam naa ne su ma doon toog ci chaise roulante fan yi dina ci toog, ndax beekee rek laa ko bëgg a jox. Fi mu ne nii sonn na lool. Oumy Ndiaye London, ñu ngi lay ndokkeel. Fallou Garas Bey, bég nañu. Tike Ndiaye, ñu ngi lay ndokkeel. Et puis Bodi Gueye, madame Mbeng moo jot Fatou Guewel, moom it ñu ngi koy ndokkeel. Mass Ndiaye, moom it ab taalibe Cheikh la, xam naa ne fi mu nekk nii bég na lool. Kii nee na non, nee na waxul short, tenue de sport bi la wax. Ah, waxul short, tenue de sport bi. Oui, tenue de sport bi, xam naa def na ci sport ba ñaq. Est-ce que mën na ko jullee wala daf koy dem changer?
Su fekkente ne bii wóor na ko ni tenue bi amul sobe.
Non, amul sobe, ñaq rek la am, te ñaq du sobe.
Bu amul sobe rek mën na cee julli.
Voilà, ñaq du sobe, xanaa forox gi kay. Am na ñoo xam ne bu ñu jógee entraînement, sama mag ñoo bokkal ndey ak baay Karim, moom camembert na entraînement am, bugguma ko. Moo tax bu dalee sama kër ci escalier yi laa koy simmeekuloo, ne nekk ci kër gi, tegal ko si yoo ndox ci buntu kër gi, na ci xooj ay tànkam. Loolu moom julliwul, camembert julliwul, forox forox julliwul, ndax Yàlla dafa bëgg lu set ak xet gu neex.
Pape daal nee ko li ma koy dénk mooy mu bàyyi ba sol lu set.
Ok.
Lu yiw.
C'est plus sûr.
Laal parfum. Xam ni ki muy jàkkaar loolu mooy Yàlla.
C'est plus sûr.
Comme bu ko président de la République doon recevoir, du sol tenue entraînement. Moom itam bu ko Yàlla dee recevoir, na jox Yàlla cëram.
Macha Allah.
Mooy na sol lu yiw.
Macha Allah. Voilà, mu ngoog. Li ci des nag, xam naa dañu koy denc rek ba àjjuma bële di ñëw. Normalement moo nar a nekk clôture première partie saison bu bees bu njëkk ci Midi Plus. Incha Allah daañu ci ànd ak yéen. Yàlla moom kenn xamul ay mbiram, moo tax nañ ci teg incha Allah rek. Profité ci nag ndokkeel bu baax Dégène Mbaye. Dégène Mbaye nag mu ngi HLM Patte d'Oie. C'est de la part de tous ses enfants, particulièrement Ibrahima. Mu ngi ñaanal yaayam bu baax ci anniversaire am bi, gudd fan ak wér gu yaram. Et puis di féliciter suma doom Awa Gueye mu Adja Touré, on lui souhaite un heureux ménage. Ajot ma jooju ñi nga maam ji, xam naa bu fi nekkoon dina kontaan. Ñu jeexal, yaa Oustaz, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Yan kàddu ngay tëjee Midi Plus bu tey bi?
Jërëjëf Alaaji Pape. Cheikh Ahmed Tidiane.
Fatou Guewel nag woo na ma, nee na ma allo, waaw, Oustaz Modou Fall mi xanaa moom mu Youssou Ndour moomul télém bi pour jox ko demande d'explication. Ma ne ko lan moo la dérange, Oustaz Modou Fall? Mu ne man kat damay reetaan rek ba damay raté sax julli jumaa bi. Kii du ngeen ko arrêté wala ngeen yóbbu émission beneen suur. Fatou Guewel wax li.
Ajaratu Fatou Guewel, Pape, suñu yaay ju baax jooju, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yal na ko Yàlla may gudd fan.
Allahumma amiin.
Yàlla may ko wér.
Allahumma amiin.
Nga xam ne dafa jël dundam gépp jox ko Cheikhul Khadim.
Nabiyen la surtout.
Waaw, moom itam waaye di soppee Seydina Muhammad. Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral.
Ak Nabou Bathily, Nabou Bathily chéri bo Nabou Bathily mooy borom décorasul, moom it bég na lool ci yow.
Ndeysaan, jërëjëf Adja Nabou, kontaan nañ, ñu ngi lay ñaanal yow itam.
Bég na lool ci yow.
Adja Nabou, yàlla na Yàlla barkeel la. Pape Cheikh Ahmed Tidiane Diop nekk fii ci kër gi. Mi ngi wax ni moom itam ziar bi ñuy defal maamam Cheikh Saad Bouh Diop, suba la incha Allahu taala ca Ngumba.
Ca Ngumba Ngéwul Adramé.
Incha Allahu taala.
Xam nga Cheikh Saad Bouh Diop moo jur Ndey Jobbe Diop ca Amérique.
Est-ce que macha Allah.
Ca Ngumba Ngéwul Adramé.
Moom itam Ziaram bi suba la incha Allahu taala.
Nii la defoon ak Cheikhul Khadim.
Cheikhul Khadim.
Nii rek.
Alaaji Pape nag, koor gi ñu ngi koy waaj ak conférence yi.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla dogal na ni nit ñaa ngi bàyyi xel conférence yi ci koor gi. Rawatina nag femme d'affaires yi nga xam ni ñoom itam ña ngay wàcc seen bis bi di ko def ca King Fahd Palace. Mu nekk conférence bu mag, waa femme d'affaires, jigéen ñu baax ñooñu, sama soppe yooyu. Ma fas yéene leen koo defal incha Allahu taala le 9 incha Allahu taala ca King Fahd Palace. Waaye ma gërëm Aline Diop. Aline Diop sama soppe bu baax la. Moo ma jox Getzner bii ma sol.
Rafet na.
Yal na Yàlla solal ko ci jesneeru àjjana yi ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gumba Anta moom itam nekk ca Tiwaawan, mi ngi waaj bisam bi le 1er avril. Di ci invité soppe Seydina Muhammad yëpp. Alaaji Pape, soxna Ramatulaay Diallo ma nga ca Kër Massar, Pape, falaay conférence suba.
Unité 6, unité 5, unité 2. Soxna Ramatoulaye Diallo, présidente femme yi, ñoo organiser seen conférence. Loolu ma ngay am ca Kër Massar suba. Man Oustaz Modou Fall maa koy def.
Incha Allah.
Thiamas bu Serigne Babacar Sy, moom itam léegi la fi jógee, di soppee Serigne Babacar Sy. Waaye Pape, di gërëm bu baax nag le ministre Moustapha Diop. Suukaru kooram démb la ñëw.
Ah.
Maa ngi koy ñaanal Moustapha Diop, yal na Yàlla yokk dëgëral.
Lekkoo dara bàyyi ma.
Waaye alaaji Pape, madame Ndiaye mi nga xam ne mooy secrétaire am, nga xam ne bu la nee allo oustaz, ministre moo la soxla rek.
Sa xol bi sedd.
Sa xol bi féex. Moom démb la suukaru kooram ñëw, Moustapha Diop ministre. Waaye Pape, jàmbaar ji, Ajaratu Marème Faye Sall.
Adja.
Ñu ngi koy ñaanal.
Première dame.
Moom itam woote na léegi, Pape.
Maman nationale.
Yónni madame Mbeng.
Macha Allah.
Moom itam suukaru kooram teel naa ñëw.
Macha Allah.
Marème Faye Sall suukaru kooram ñëw na.
Macha Allah.
Ñu ngi koy gërëm, yal na Yàlla yokk ko dëgëral.
Allahumma amin.
Bàyyi ko borom këram.
Allahumma amin.
Yow ñaareel yi may wax, Yàlla boo ci bokk. Yàlla boo am wujj.
Mais imaginez ñu toogoon rek président takk ñaareel. Loolu événement lay Man damay dem.
kuy dem ca takk ga. Man de déw ma.
Damay dem pour xool.
Yow de da ngaa bëgg kaa moo tax.
Déedéet, damay dem pour xool kaa, pour xool ñaareel bi nu mu mel. Pare woo.
Adja Marème, Yàlla boo am wujj.
Safurla, amin.
Pape, maa ngi ñaanal réew mi yëpp, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Allahumma amin, allahumma amin.
Nuyu madame Ndiaye bu baax. Soxna Aïssata ñu ngi koy nuyu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Di nuyu mbooleem soppey Seydina Muhammad yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi ñaanal ñëpp, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Allahumma amin.
Abdou Aziz Ndiaye, Ala Ndiaye duñu ko fàtte.
Amin.
Baye Ndiaye, Iliman Lam, sunu xarit yooyu.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Allahumma amin.
Nuyu waa Italie yëpp, soxna Maguette Mbaye ca Brescia. Ñu ngi koy ñaanal moom itam, yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Bokar Cissé.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Aline Fall ca Brescia, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. El Hadj Faye ñu ngi leen di ñaanal, Oustaz Touré, soxna Fat Bintu. Waa Desenzano, ñoom ñëpp ñu ñaanal leen, ñaanal Italie gépp. Alaaji Pape, yàlla na Yàlla may ñu fekk déwén.
Jërëjëf yaa Oustaz, bég nañu lool. Di nuyu nag suma bàjjan, bàjjan maam Mbenda, moom taalibe Cheikh la, ak Awa Diop, ñoom ñaar ñëpp ay taalibe Cheikh lañu. Bàjjanu na fi Jaañ, maamu kuci kuci Jamila mu ndaw. Donc bàjjan maam Mbenda ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Suma papa Abou Diallo ma nga ñu fekkoon ca ambassade bu Sénégal bu Mauritanie, moom it suma wayjur la, ñaanam day ñëw, waxtaanam yu neex di ñëw, may jot ay yóbbanteem. Donc Abou Diallo di ab sénégalais bu nekk ca ambassade bu Sénégal ca Mauritanie, suma wayjur la, suma papa la, mook sama papa bokk ndey ak baay. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, moom itam ci soppe yi la bokk. Jur sa doom ba noppi itam sopp ko lool, defe naa loolu ngëneel la. Donc ñu ngi ko ciy gërëm. Awa Gaye bu Télévision Futurs Médias moom itam bég na. Merci. Dinaa dellu siwaat man incha Allah suba ci guddi, boori 21h30. Am na ay surprise yoo xamante ni bëgg naa leen ko baaxee ci sama diggante ak Youssou Ndour. Xam nga Youssou Ndour am na yu bëri yoo xamante ni moo ngi ci. Donc suba dinaa indi ay cas yoo xam ne dama ko bëgg a traité ci samedi bi à partir de 21h30. Cas yi may traité yëpp nag dina tourner autour de Youssou Ndour. Yan xeetu cas la fas yéene traité suba ci guddi? Surprise, à vous d'attendre cette émission. Ce sera vers les coups de 21h30. Gërëm Pape Samba Thiam mi ñu àndaloon toute la semaine. El Hadj Vieux Diouf suma seexu màkk, moom laa àndal tey jii ci vendredi bi. Di gërëm ñoom Céline, waa service commercial bu Télévision Futurs Médias, Céline ak ñoom Adja Gueye, service digital bu Télévision Futurs Médias. Aziz Soumaré itam ñu ngi koy gërëm. Dinañu dellu siwaat pour Midi Plus bi lundi bu 11h45 jotee. Gërëm Mamadou Ndiaye mi coordonné tey, Bouba Ndour mi ko produire. Bon week-end et à demain samedi, incha Allah.